Ci ngeen bokk ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs ci laa bokk.
Mi ngi noonu, émission ci ngeen bokk. Ndekete woo ku mu neex nga bokk ca. Commencé na ngeen si ànd ak Baye Assane Mesere ak imam Ababacar Sylla. Tey jii Souhaïbou Diop, Serigne Fallou Gumba la ñoo nekk sa xarale ga. Ñu fas yéene ànd ak yéen, waxtaan ak yéen waxtaan wu am solo, waaye lépp lekk soxal réew mi. Xam ngeen ni fële sa Màkk lañ ko mën a waxee, bel seulement ma nga fa di def daal loo xamante ni ñoom ñii di ustaas yi jàpp nañ ni ak ñàkk xam la, jàpp nañu nit ak aw riiral askan, wala jàpp nañ ni ñàkk de war ma dëkk boobu yi nga xamante ni ñu ngi koy woowee Màkka la. Ah, nit ñi naan fa mu koy defee sori na, ñii naan fa mu koy defee jege na, ndax it war na koo def. Yooyu yëpp imaam dana si ndikk indi si ay leeral. Waaye xam ngeen ni ku ñuy wax Serigne Modou Asta Mbàkke, xam ngeen mi ngi si télé yi di wax ak di wax xalaatam ci réew mi. Waaye nag sëriñ bii nga xamante ni mooy imaam Ababacar Sylla dafay génnoon daan ni gouvernement bi moom day xaar bañ installé ba pare si loi boobu yi ñu ngi leen siy xaar. Waaye nee na ko loi boobu moom bu ngeen si xaaree gouvernement bii du ngeen sa jot, ndax gouvernement bi moom duñ ko wote, te moom dana taxawal ak kuréel goo xam ne da leen di contrecarrer, xeex ak yéen ba du ngeen tal di wote lu ay procédure góor jigéen. Ndax nee na daal buñ ko wotee du baax. Danañ si dikk lan moo tax duñ ko mën a wotee. Kii nga xamante ni mooy Cheikh Mbacke, Cheikh Mbacke moom it mi ngi si internet bi daal yor am njàngalin woo xamante ni wukkut ak njàngale mi ngeen di jàngale, ndax am njàngaleem mu doy waar la, amul jullee néew, amul tudd doom, amul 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 amul. Yooyu nag mi ngi si penc mi, am na ay xale yu jigéen ñu koy tàmbalee diglu, am na ay ndaw ñu koy tàmbalee diglu. Ndax lim nekkay dëgg ak it da ngeen ko war a bàyyi naan waxi daf lay wax, wala da ngeen a ñëw war a ñëw di bu lëndëmalee ngeen leeral loolu. Incha Allah rabbi daañu si dikk. Surne daara, lan mooy surne daara ak lu ko tax a jóg? Loolu imaam dana si dikk. Ñi nga xamante ni woolu nañu leen, xam naa ne bu ñu tuddee Moustapha Diakhaté ak ñoom Cheikh Thiam, incha Allahu rabbi, lan moo waral woolu gi ak it li ñu wax, est ce que jar na wooloo jërut woolu la sa nekk, ndax lu ñuy xaar ci ñoom, looloot imaam dana ci dikk ak yeneen yi nga xamante ni xaj na ci incha Allah. Son bu kon ñu nuyu imaam Ababacar Sylla doo di jublu si waxtaan wi.
Jërëjëf Serigne Assane, ñu ngi lay nuyu, di nuyu Serigne Chouaïbou mi nekk ci xarala gi, nuyu Alxaaji Sa Ndiogu, nuyu mboolem technicien ak caméraman yi ne ci kër gi yëpp, waaye nuyu téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel ci émission bi. Jërëjëf.
Mbokk yi, émission ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.
Man la ma numbe moo doo bàyyi ma cànjaay, maa ngi déglu émission si ngeen bokk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, man la soxna Zeynab Fall, maa ngi déglu émission ci ngeen bokk. Di wax nag na ko ñëpp déglu, surtout képp ku ma sopp rek del déglu émission bi. Maa ngi koy lancé sama ay soppe yépp.
Asalaamaaleykum mbokk yi, man Adja Gagne Siri, maa ngi déglu seen émission ci ngeen bokk. Di nga ci yaru, di nga ci fo, di nga ci ree, di nga ci jariñu, di nga ci jariñe. Jaa ngeen jëf.
Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk, incha Allah. Maa ngi bokk ci émission ci ngeen bokk, màggaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd ci ngeen bokk. Kan ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di ci ngeen bokk. Nuy woo suñuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission ci ngeen bokk ci.
Waaw imaam, maa ngi lay nuyu, dafa mel ne micro bi ki yoon.
Waaw, jërëjëf Serigne Assane, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu Serigne Chouaïbou, di nuyu Alxaaji Sa Ndiogu mi nekk ci xaral, non, Chouaïbou moo nekk ci xarala gi.
Waaw, Chouaïbou nekk ci
voilà, di nuyu mboolem technicien ak caméraman yi ne ci kër gi yëpp. Nuyu téléspectateurs yi nuy bàyyi xel. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Dégg nga li ma fi sàppate?
Waaw, dégg naa.
Loolu lañ fas yéene waxtaane.
Incha Allahu taala.
Xam naa dana am solo.
Waaw, loolu moom.
Fële sa Màkka mu karama am na ñu naan nag lu Màkka.
Waaw.
Xam naa dañoo xamut. Ñu dem sax jël exemple naa mi ngi mel ne Sénégal yow nga dem Gambie tëgg fa. Non, wala mi ngi mel ne fii nga dem si région, si catu région beeg yooyu. Waa ji lan moo tax muy def ngaj googu foofu?
Waaw, moom day bu meloon ni Dakar ak Tamba it daa jaaduwul, ndax nag Serigne Assane, Màkka dañ ne état islamique la de. État islamique nag boo ko xasee wax di appliquer charia ci sam réew, am na loo xam ne mënu faa nekk, rawatina mu nekk capitalu l'islam. Man damaa jàpp ne ba Ben Salman li mu nekkee Màkka nii, wallahi ku ko sàggane xamoo fi mu jëm ak ñun. Xam nga dégg naa la ci suba yaa ngi ñoom Chouaïbou yéen a ngi wax bay fàttali alam tara kayfa.
Waaw, nee na moom nañ si ñëw.
Fa'ala rabbuka fii dinañ ci ñëw léegi. Mais loolu lu wér la, c'est-à-dire Bu ñu demee ba Màkkatal Mukarrama, ñu fay def mawsimu Riyad, mawsimu Riyad boo xam ne jigéen ñi summeeku ba ne dung, di fecc, di wangu juutu, def lu leen neex, jël image yu kaaba gi taf seen ginnaaw.
La ilaha illallah.
Mais loolu mooy désacraliser kaaba gi. C'est-à-dire kaaba gi, boroom xam-xam yi dañuy wax ne booy dem Màkka, yàlla nañu fa dem ñun ñëpp.
Amiin.
Boo ne tëll kaaba gi sa gis bu njëkk.
Demaguma Màkka.
Déedéet, demaguma.
Yow mi demaguma Màkka.
Déedéet, demaguma.
Waaw, demal ba émission bi jeex nga xam.
Incha Allah, amiin.
Nga dem Màkka de.
Amiin waay.
Waaw.
Boo ne tëll janoog moom, boo ko njëkkee gis, loo ñaan Yàlla nangu. Te gis nga sa gis bu njëkk ci moom, dootoo ànd ak sago. Mbooleem ñi fa mas a dem ma gisanteeg ñoom, ku ci ne benn baat boobu la lay wax: kaaba gi boo ne ko tëll gis, da nga am looy yëg ci sa bopp loo xam ne doo xam luy génn say rongañ, ndax xëy ba gi ne ci moom. Loolu mooy lu sacré. Pour désacraliser loolu, nga xam ne jullit bi bu ko xoolatee dootul yëg dara, moo tax ñuy def seen caaxaan yi ci loolu. Xam nga tubaab bi dafa kàccoor. Bi mu xamee ne mënatul xeex l'islam nii direct, forme daggate ko, tere julli, tere woor, tere nangam, tere aji màkk, mënu ko. Dafa viser valeur yi, fexe ba daaneel ko. Bu daanoo rek, diine dootoo ko amati, pas-pas dootoo amati, dara dootoo amati. Ben Salman ci loolu la nekk di installer ndànk-ndànk lépp lu charia tere woon Màkka. Fexe ne ba indi ko fa, mais dafay bàyyi xurum bi Màkka, dem yóbbu ko Riyad.
Waaw.
Wala ay Jidda, dëkk yu xaw a sori Màkka tuuti. Yow loolu loo ci xam nga ne day dox di ñëw. Lu jógee Amérique, dox ba yegg si biir Màkka, wàcc Riyad, kooku digganteem ak Arabie Saoudite ay at kese moo ko fi bàyyi. Mooy processus bi ñu war a def ndànk-ndànk ba nit ñu radical ñi, soo ko indee ñu yuuxu, da nga koy indi ndànk par ndànk, nit ñi dem di ko boo waxee ñu ne ah, lii am na fi daaw, ba ñëpp miin ko. Dañuy xëy bés ñuy tëgg concert yi ci biir kaaba gi. Boobu nag la àddina di tukki moom. Kaaba gi man gëm naa dinañ ko mas a daaneel. Waaw, loolu yonente wax na, kaaba gi danañ ko mas a màbb. Waaw, dañ koy màbb. Mosoon nañ ko daaneel, danañ ko daaneelaat.
Mas na.
Waaw.
Ah, gaa yi ñoo koy sàmm seen bopp, xam nga Yàllaa koy sàmm.
Waaye Yàllaa koy sàmm, waaye Abraha bi mu ñëwee di ko daaneel si, suñu boroom jëfandikoo kàttanam, yebal ay picc ñu xeex ak moom. Loolu kese moo ko mën a sauver. Waaye mbon gii ñu fay def ak caay-caay gii mu fay def, kooku munoo fexe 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 ba bu ëllëgee bu Yàlla di duma duñ ci bokk. Parce que suñu boroom, bu nit di def lu bon ca wet ga, boo koy dénoncé mën ngaa bañ a bokk ci mbugal mi, mais boo ne ca pat te montant boroom xam-xam màkk yi dañ cee nopp.
Ah, dégg naa ku si wax ñu dugal la si kaso bi.
Dañ cee nopp. Gis nga ñi nga gis ñuy def ay vidéo, ay naar nii di ko dénoncé, ñoo ngi ci biti de. Ay Égypte ak yeneen réew ngay nekk, mais imaam yi ne biir Màkka wala Madina, ku ci xutba ci kaso bi nga jëm, du ci sax kaf. Moo tax ñëpp dañu mujj ne pat noppi ngir mucc. Bu Yàlla di duma ñëpp lay dune.
Ñi noppi muy mucc nag.
Ñi noppi ak ñiy jëf lay boole duma.
Mais ñoom ànduñu si, dañu ñàkk pexe.
Non, buñ ci àndul nañ ko wax. Man jàpp naa ne mën nañ ko wax, Assane. Kaso, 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 kaso barab la bu ñëpp di dem.
Non, kaso moom dafa metti moom, kaso moom.
Imam Malik dem na kaso, imam Shafii dem na kaso, imam Abu Hanifa dem na kaso, imam Ahmad Hanbal dem na kaso. Boroom xam-xam yi fa nekkoon yépp mos nañu kaso ngir dénoncer lu bon. Yow ragal kaso bu taxee nga noppi ci lu bon, loolu mën na laa yóbbu ëllëg nga dugg kaso bi Yàlla. Man jàpp naa ne Ben Salman li mu nekk nii dafa jéggi dayoo. Moom dafa nekk di mabbu baatinu kaaba gi. Xam nga kaaba gi zahir si mën nga ko mabbu, ñëpp dal sa kaw. Mais baatinu kaaba gi bu ko mabbee kenn du ko yëg. Nit ñi di fa dem te dootuñ ko joxati benn orma, nit ñi di fa dem te dootuñ fa yëgee dara, ak yeneen ak yeneen yu dul jeex.
Mais moom Dañoo sàngara la fa njëkk a fexe ba indi ko.
Dugal na fa sàngara, dugal na fa football. Jigéen ñi kenn daawul dem stade, loolu dañ ko mës a tere. Mu ñëw légaliser ko, jigéen ñaa góor ña mën nañoo jaxasoo ci stade ya. Indi équipe bu football yi ñëw, boole ci footballeur yu mel ni ay Messi ak ñoom Neymar, footballeur yu fu yooyu, mu fexe ba indi leen fa, wutal leen ay coro, pas seeni jabar de. Ay jigéen yu ñuy àndal, ñu autoriser leen, te loi Arabie Saoudite da koy tere de. Moom mu may leen ñu autoriser leen ñu dugal jigéen gu leen lewul di ànd ak moom ca biir Màkka. Ci turu ay footballeur leen. Lii Ben Salman def na ko fa. Yamu ca di invité ay artistes yu siiw ci àddina bi, ñuy ñëw di tëgg ay concert biir Màkka. C'est que biir Màkka dañ naan la bon, sori na Kaaba gi, mais en tout cas Arabie Saoudi la bokk. Suufu Arabie Saoudi la. Boo fa defee bépp àtte bu ñuy teg fële, ka ko def ca biir Màkka moom lañ lay teg. Benn la.
Parce que état islamique la ñu waxta, loolu yëpp ci état wu Màkka la bokk. Concert yooyu nag léegi bu ñu demee bay jël mandarga l'islam, xoolal soxna sin ciy wane, nga xam ne dafa sol ab jippam bu gàtt, xar ko ba ca pooj ba.
La ilaha illallah.
Jël mandarga l'islam bi, jaasi bi ñuy boole ci drapeau bi.
Waaw waaw.
Lem ko, laxas ko ci poojam yi nii.
Waaw.
Ñenn ñi jël ay drapeau Voilà, def ko ci kanamu awra gi nii, bàyyi zipp bi xar ba ca pooj ba.
Kanamu awra wi.
Sëriñ bi, loolu saboté la. Ñenn ñi jël drapeau la ilaha illallah, affiché ko seen ginnaaw, di défilé mode, sol yu bono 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 bon. Ñenn ñi affiché kaaba gi seen ginnaaw pour wane ne, c'est-à-dire
yeneen réew yi defoon ko waa Màkka duñ jóg.
Loolu ab yéefar ñemewu ko. Xusununa muhaddadatun min daaxiliha la xakim ba waxoon. Dafa ni suñ diine ji, li koy mabbu ci biir diine ji la nekk, mais du ci ñi ci biti. Am na loo xam ne tey heure bii may waxee yow, Ben Salman lii mu nangu, su amoon ñuy saboté diine ci ñeneen ñu dul jullit, jullit yëpp riir nañ jóg.
Waaw.
Waaye ñi koy def dañ naan la ñoo la gën a bokk ci diine ji, loo ci mën.
Waaw.
Moo tax ma jàpp ne Ben Salman li muy def nii, jullit yi xam yépp war nañ cee jóg, jàpp loxo bi, freiné ko, ne ko gis nga mbugalam Yàlla mi buy ñëw na yem ci yow képp ak sa baay bi nga xam ne moo la jox nguur gi te yelloo woo ko. Parce que Ben Salman, foog ñu fàttali ne moom du buuru Màkka de. Baayam mooy buuru Màkka. Baay bi mage na daanaka, mu jël dossier yëpp, baay ji def ko premier ministre, mu éliminer ñëpp, yor lépp lu bon lu nekk mu indi ko fa. Te gis nga mbewte googu nga xam ne yeggoon na ci Abraha di toji kaaba gi physiquement, man dama gëm ne moom dafa bëgg a toj kaaba gi ci baatin. Te toju kaaba gi mooy nii mu nangoo ñu koy désacraliser, di ko ñàkkal fayda, di ko dugal ci yu ñàkk solo.
Nataalam bi ñu ko def soirée.
Bu Yàlla di wàccawaat tayran ababila tarmihim, ci lu mel nii lay jógee. Abraha moo xëy na day toj kaaba gi. Xam nga Ben Salman mi ngi defar foofu kaaba. Man gis nga image yu kaaba gii ñuy photo nii, kaaba gi mu doon defar la, ndax ñoom ñu ngi fay Ñu ngi fay defar espèce kaaba gu rafet sax, bu rafet lool ba jéggi dayo.
jéem a def kaaba. Gu mel ni googu.
Bu mel ni kaaba gi nii wër teg teg ca booru Riyad.
Googu lu muy jariñ?
Waaw, mooy seen caaxaan yi nu bëgg a def te mënuñ koo yóbbu ca kaaba gu mag, ñu jël image be. Moo tax photo yooyu ci kaaba googu la jógee. Biñ ko dalee liggéey yàgg na. Dama la fàtte wax, am na élément bu ma ci mosoon def, defoon naa ci benn waxtaan. Du ñàkk dinañ ko génne pour bëgg bu ñu waree caaxaan ba jël kaaba gi, jël seen espèce kaaba gi mën koo mbubboo, ndax xam na ne bee boo ko jëlee coow li bëri. Ñu jël espèce kaaba gi indi ko, bee bu ñuulee ñu def bii mu marron. Pour rek boo waxee ñu naan la non non non, kaaba yi bokkul, lii du kaaba gi, lii image la rek. Non, mais image boobu dafa am lu muy def ci pas-pas yi. Parce que image boobu, foo mën a ne ci àddina booy julli moom ngay jublu. Soo demee Màkk moom ngay wër. Dañ naan la boo dëkkul Màkk, boo ajee Màkka, sa wër kaaba na ëpp say julli, ndax naafila foo dem mën nga naafila, mais wër kaaba moo la yombul yow mi dëkkul Màkk. Moo tax boo ajee dañ naan la loo mën ci bëril wër kaaba gi na nga ko def, na ëpp doole say naafila, parce que boo fa xasee jógee mën ngaa naafila waat de, mais wër kaaba moom mënutoo ko
Kaaba gi moom loolu ñu ngi wër, lu nekk si biir ba nit ñi di ko wër.
Waaw, kaaba gi sunu boroom da koo joxoñ ne mbooleem ku ko bëgg a jaamu ci kaw suuf, jublul ci néeg boobu. Secret ca Yàlla def moo ko xam, waaye def nañ ca koñ ba lu ñuy tuddee xajarul azwat. Xajarul azwat benn xeer la bu weex boo xam ne nee nañ aljanna la jógee. Bi muy jógee aljanna dafa weex tal, mais tey li tax ñu tuddee ko xajarul azwat mooy xeer bu ñuul. Nee nañ bàkkaaru doomu aadama yi ñoo ko ñuulal, ndax barkeelu gi ñu ci daan barkeelu di ko raay ba mu mujj ñuul kukk, ñu naan ko xeer wu ñuul wi, te bi muy wàcc dafa weex.
Dafa weexoon tàll.
Tàll, mais gis nga daa mujj ñuul. Waaye sunu boroom moo dajale mbooleem arwaaxu doomu aadama yépp, li mu leen war a bëbbal ci leer. Xam nga suñu boroom tey, yow booy jaamu Yàlla dafa am leer gu lay dugg si. Gis nga booy jàkkaarloo kaaba gi nii di julli, rayon yi muy dégager nii, leer yi, loolu moo tax ñu bëgg nga jàkkaarloo kaaba gi. Kaaba gi minute par minute, seconde par seconde, gis nga ni ngay gisee lu mel ni jet d'eau, ndox mi di def nii, di tourner, di tuuruwaat, di jóg, leer yi noonu lay jollee ci kaaba gi. Tout le temps mi ngi jolli. Heure booy jàkkaarloog moom, tout le temps leer yi dafay fronté wu ci yow, di dugg ci sa biir. Moo tax ñu bëgg mboolem xeetu jaamu Yàlla yooyu def na jublu penku. Même boo jaamuwul Yàlla sax, li ñu gën a sopp ci toogaay, sangu toogaay yi, mooy nga jublu penku. Mag ñi dañ daan wax ne fatxu sax bu la ko Yàlla di may, dana fekk ñaar yi moom di nga ko dajale. Dana fekk nga ànd ak njàpp, dana fekk nga jublu kaaba gi, leer gi frappé sa xol, nga ubbeeku. Mboolem nitu Yàlla yi Yàlla di ubbi yépp, màndarga yooyu dañ koy seetlu ci ñoom. C'est-à-dire kon bu ñëwee jël Makka dénk ko américain yi, Ñu di ci def lu leen neex, bëgg a yemale Makka ak Amérique ak Angleterre. Sëñ bi, loolu jàpp naa ne jullit yi waruñ koo seetaan.
Déedéet.
Te sunu borom day, man gëm naa ne Abraha mu ëppoon doole américain yi. Ndax bew moo taxoon mu indi ñay ci ay xare te kenn xamu ko woon. Arab yi xeexu fas lañ xamoon ak xeexu giléem. Abraha moo njëkk a tàggat ay ñay war leen ngir def lu kenn musta def ci àddina, wane puissance am. Gis nga bi mu jógee Éthiopie di ñëw di toj ci Kaaba gi, mboolem dëkk bu mu romb ci yoon bi da ko raaf. Dëkk bu mu romb danaan la ñëwal bokk ci mbooloo mi wala ñu rey leen ban jeex. Nga ñëw bokk ci, mu raaf dëkk boobu yóbbaale. Moo tax bi muy dem Màkka, mbooloo moom fa yóbbu kenn mun laa wax nu mu toll. Lim déparé woon dëkkam, ñaaram yóbbu na ko daanaka ci ka Màkka. Village bu mu romb ne ñëw leen bokk ci xeex bi, Màkka leen jëm, dañuy toji Kaaba gi. Ku bañ ñu jàpp la def jaam mbaa ñu rey la. Avancé waat dem jeexal dëkk yëpp ba dugg biir Màkk. Bi ñu ko waxee Abu Lahab, Abu Talib afwan, mooy maamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Abdul Mutalib. Abdul Mutalib dem taxaw benn xeer bu tudd Sabir, ab montagne la, mu taxaw fa ñaan Yàlla ne ay Yàlla, saay-saay bi jógee réewam ak dooleem ju bëri day nee na mi ngi toj ci sa néeg bi, ñun de amuñu kàttanam, mënuñ koo défendre, sëb néeg a ngoog, boo seetaanee mu yàq ko, yàq na, màbb na pas-pas yépp, ñu ngi lay ñaan nga défendre ko. Waaye comme moom nitu Yàlla la woon, ci saa si Yàlla woon ko màndarga buy wane ne ñaanam gi nangu na. Moom bu masaana ñaan mu nangu, Yàlla day def benn melax ci kanamam taf, su gisee melax yi rek ñaan gi nangu. Moom loolu ko Yàlla mayoon. Mu wàññeeku ñibbi si ne leen dem leen ñibbi, Abraha du am ndam. Ñu ne kii boo ko bàyyee kaab, mu ne dem leen ngeen ñibbi, xam naa li ma leen wax, ala ubu lana zafar, dem leen ñibbi, am nañu ndam. Mu ñibbi, Abraha desul lu dul yaakaar ne dem ci kaaba gi moo des. Mu jóg rek ñu seen picc yi naaw ci kaw asamaan si mel ni avion. Picc mu nekk tànk yi nii, xeer bu mu jël, xeer bi dañ ciy bind adresse am. Du ma wax Assane, mais en tout cas xeer bi nit ki mu war a dal, dañ ciy def turam, santam, adresse am, fi mu bokk. Bu tëddoon ci ronu lalam, xeer ba fa la koy fekk. Xeer bi day ànd ak adresse.
Ñu jox ko picc mi.
Picc benn bu ci nekk yaa ngi ŋànk xeer wu dara dal diw ak diw, kee ŋànk buy dal diw ak diw. Ñu commencé di sànni xeer.
Te bu leen dalee ñu dee.
Te kenn mënu koo moytu, ndax xeer wi adresse bi direct la, dañ koy régler. Gis nga tubaab yi ni ñuy toogee régler benn bombe, jël benn bombe visé ko ne barab sàngam lañ bëgg mu dem, tiire ko mu yegg fa direct. Loolu la sunu borom jàngale ci alam tara kayfa tarmihim bi xijaaratin min sijil fa jaalahum ka asfin maakul. Ñoom ñëpp Yàlla sànni leen ay xeer ci ay picc, ñu dee ba jeex. Mennam Abraha ci mucc, yaram wi yëpp toj ndax xeer yi dal ci kawam. Ñu yóbbu ko mu ñibbi ba këram, nettali lam fa gis, Yàlla door koo rey. Bi yonent sallallahu alayhi wasallam ñëwee Waaw, si mu ñëw nettali lam gis yëpp ak mbon gi ba ñu xam ni kii du dara, Yàlla doog a jël bakkanam.
Bu ko rayoon foofu du mën a nekk. Allah.
Waaw, bi yonent ñëwee nag la ko suñu borom di nettali, di ko jàngal ci alam tara, naan ka alam tara, xanaa gisoo, kayfa faala rabbuka, naka la sa borom mujj def bi asxaabil fiili, borom ñay yu rëy ya, te mooy Abraha. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil, alam yaj'al, ndax Yàlla deful, kaydahum, seen pexe yenu nasoon ne dañuy daaneel kaaba gi, fii tadlilin, lépp naax saay, pexe yépp ma nasaxal ko. Wa arsala alayhim tayran, wa arsala, ma yabal, ma yónnee, alayhim, ci ñoom, tayran, ay picc. Xam nga Yàlla bu neexoon mu yónnee malaaka, bu neexoon ay jinne, mais ay picc la leen yónnee, tayran. Tayran yoo xam ne abaabila, nee na picc yaa ngi naaw ak seeni laaf tiim leen di daw. Tarmihim bi xijaaratin, picc yi di leen sànni ay xeer, xeer yoo xam ne min sijil, mi ngi tuddee, mi ngi jógee benn safara bu tudd sijil. Safara yi Yàlla bind yépp am tur. Am na jahannama, am na xutama, am na lazza, am na bii ma wax léegi sijil, am na jaxiim, am na lazza wax naa ko, am na saqara.
Safara.
Waaw.
Safara yow nuñ koy doyee?
Catégorie bu nekk ak li ko war a lakk. Parce que bàkkaar yi tolloo. Bon, xam nga Assane, am na ñoo xam ne mënuñoo bokk ak Firawna safara, am ñoo xam ne mënuñoo bokk ak Iblis safara.
Booy Màkk booy li muy def mën naa dem foofu.
Bien sûr, moom Abraha lay mën a ànd ak Ben Salman bu génnul ci lii mu nekk. Sijil bi jël si Abraha ci moom la jëm.
Doom buur la de.
Ñoo bokk benn bàkkaar. Waaw, Yàlla faalewul buur, ay buur la fa Yàlla jëlee di. Makka ay buur fa mas a nekk, ñu jëlee leen fa ci yu mel nii. Waaye nag En tout cas lenn xam naa ko de, nañu ubbi bët yi di xool.
Di xool.
Ci aaxiru samaan lañ nekk.
Aaxiru samaan lañ ne.
Lu doy waar dana fa xew.
Dama gis ay sénégalais yoo xamante ni nee nañu ay jullit lañ. Bari nañ ñu naan non, affaire yi nag nañu leer ni maanaam réew day dox te àdduna day dox, ndax boo demee dëkk ba du si dëkk bi, et puis it xamal ne dañuy wut koom-koom, tourisme, affaire tourisme dañuy xaalis bi daa war a dugg.
Makka la ñuy dugal Waaw, Makka la fay dugal ci xaalis te jaareewuñ ci ay caaxaan, kenn xamul nu mu toll.
maanaam bañ koo ñaawlu daal.
Aji Makka ak umra. Arabie Saoudi bu taxawoon honnête wax àddina bi li muy gañe ci milliards. Yàlla xam ne ne ay yet la nit ñi di jël ne leen wax leen ñu fu mu nekk. Waxuma seen pétrole, waxuma seen gaz, waxuma seen or, waxuma seen dara. Lii umra ji par at ak lii aji par at ak li ñu laxas ci aj gi ni mu toll, fexe nañ ba organiser aj gi ba at mu ne ñu yokk ko. At mu ne ñu yokk paas. At mu ne 1 million, 1 million 500, 2 millions, 2 millions 500, 3 millions, 3 millions, ñi ngi 5 millions jëm kaw.
Màkka.
Kenn xamul fan la ñu jëm. Di ko jaarale ci ay hôtel. Boo ñëwee ñu dëkk loola ci ay hôtel par force, mais mënoon nañ bañ a dëkk ci hôtel.
Waaw.
Mënoon nañ bàyyi nit ñi ku nekk foo bëgg luye nga luye fa.
Ñu naan
Boo ñëwee jël chambre un mois, jël chambre un mois. Ni ngay ñëwee Ndakaaru fii jël fi appartement.
Bu la neex.
Fay benn 100 000 wala benn 200 000 appartement nga def ko, mais ñu fay loola benn néegu hôtel 1 million ou bien 900 000 yoo xam ne doo fa def sax un mois. Lekk gu bon goo xam ne da ngay mujj bàyyi sa lekk googu parce que miinoo ko dem ca restaurant yi mbaa fa Sénégalais yi nekk di jëndiwaat lekk. Te yooyu yëpp ñoom ñoo ko organiser ba aj gi yëpp ñu commercialiser ko. Dara delloowuñ ko ci askan wi. Ñoom bu doon tourisme rek la ak luy indi xaalis ci Makka, wallahi aj gi umra gi mën naa yor Makka ak la ko wër. Ñoom dañ waroon jógaat sax di dimbaliwaat dëkk jullit yi néew doole ci milliards ya fay des. Mais ñoom desal milliard moo tax ñu mën a jël ay footballeur. Footballeur caaxaankat bu ciy jeexal.
Nga jël sa xaalis dem si fay ko dem Màkka. Ñu jël ko fay ko si.
Ñoom ñu jël ko foo fayee ko footballeur.
Ah, loolu est-ce que duñu si am bàkkaar?
Bañ a bàkkaar. Yow xam nga ne Sadio Mané bu demee di football Arabie Saoudite, sëñ bi nag footballu fa parce que dafa bëgg a nekk vedette bu rëy rëy, xaalis a leen fa yóbbu. Équipe bu Nasr bii nekk fa nga xam ne tey ay ñoom Neymar ak mbaa footballeur bu bëgg a jeexalee sa carrière xaalis fa nga jëm, parce que li ñuy fay ay dof lañu. Kenn du ko fay ab joueur ci àddina bi parce que dañ cee bëgg a jot te jàpp nañ ne visibilité Màkka bokk na ci li koy defar, mooy ñu mën faa yóbbu ay football, ay soirée, ndax àddina bi ñeme leen. Parce que bët bi ñu leen daan xoolee jàpp ne dañoo tardé, jàpp ne dañoo dellu ginnaaw, foog ñu dindi bët boobu. Moo loolu moo dugal benn Salman ci.
Est-ce que loolu du solution?
Non, du solution, loolu musiba la. Assane, gis nga àddina benn bët, loolu dajjaa la ko moom. Maanaam ñu bëgg àddina ñëpp am benn bët, mooy nit tubaab bi gis ne nii la réew war a doxee, ñëpp gisee noonu. Réew pour mu dox foog mu am soirée, foog mu am fecc, foog non, loolu mooy gis-gisu tubaab bi. Gis-gis boobu mënu ko imposer ñëpp. Am na ñu war a gëm ne am na leneen lu mën a doxal àddina di gañe xaalis te doo jaar fi tubaab yi jaar. Mais gis-gisin boobu ñoom jàpp nañ ne àddina heure buñ ne mondialisation, xamal ne loolu lañ ci jublu. Américain bi mooy defar benn jiinam, jiin bi wër àddina, jeex na. Waaye yow boo defaroon sa benn Lacoste, mënoo fexe ba mu wër àddina, duñ ko nangu. Mondialisation daal mooy lu jógee ci ñoom na ko ñëpp jël, mais ñoom lu jógee feneen seen yoon nekku ci. Moo tax benn Salman mi ngi yàq Màkka te képp ku Yàlla dénk xam-xam, dénk la kàddu, wax ci.
Am na ñu naan foofu moom Yàllaa koy sàmmal boppam, lu mu bon bon Yàllaay sàmmal boppam. Est-ce que mën nañoo sukkandiku foofu rek wala teewut war nañoo mën a wax ak moom?
Déedéet, Yàlla lu mu mën a sàmm sàmm boppam dafa am lu ñu war, mooy dénoncer.
Dénoncer.
Loolu la ñu sant. Amuñu kàttanu dindi ko, mais nañ wax ne lii jaaduwul.
Jaaduwul.
Te waru cee amit nag. Te sax ku mën a dépasser foofu dépasser ko, mooy ku mën a téye loxoom, téye loxoom, bu jaree embargo ñu embargo ko, lu mu jar jar na ko. Bu dee mënuñu lu dul wax ko nag, moo ñu wax ko rek.
Am na fi ambassade.
Waaw, am na fi.
Ndax yéen pare ngeen pour bind lettre yóbbul ko, yóbbu ambassade bi, wala da ngeen koy waxtaan?
Da koo ñemee jox benn Salman. Gis nga ñii ngay gis nii ñu nekk Arabie Saoudi, amul ku ko ñeme ci ñoom.
Non, fii laa ambassade bu Sénégal.
Jox ko ne ko waxal benn Salman mu arrêté li muy def.
Waaw, jox ko ni ko li ñuy def ànduñu si ñun Sénégal.
Waaw, bon, Sénégal
Wala ak kuréel ak boo waxul turu Sénégal nga wax sa turu kuréel.
Peut-être mën naa nekk, waaye duñ ko ko jox de. Mën nañoo dox nag jëm ca. Waaye amul kenn ku ko sañ ne lii ngay def
Ni ko lii waa dëkk bi ñoo ma ko jox, nee nga ba li ngay def ñemewuñ ko.
Te bokku màkk. Ambassade bu ko ci def mu rocc la, man maa la ko wax. Te buñ la roccee yem ci sax sax mu baax, buñ la dugalul ci kaso yi.
Ah.
Sëñ bi, ma ne la imaam ya fa ne di yeewu ñemewuñ koo dénoncé.
Kooku
Loolu moo lay wan ne mbir mi neexul dara ci ñoom.
Ay mbiram moom jaaxal na ma.
En tout cas ab dajjal la ci jamono.
Dajjaal la.
Imam, journée daara loolu mooy lan?
Journée nationale des daara daal, benn journée la boo xam ne dañ koo jagleel daara yi fii ci réew mi. Mooy bés boo xam ne bu jotee dañ bëgg a jàngat jafe-jafe daara yi ak lan moo ko war a saafara. Loolu lañ tuddee bés bi, loolu lañ wax ne moo ko tax a jóg. Bés bi nag bii mooy ñetteelu atam. Président Macky Sall moo ko initié woon daaw jéeg. Defaat ko daaw, bu ren bi xam nga fekk ko fi. Mais comme bés la boo xam ne Sénégal lañ ko jagleel, président de la République moo koy présider, ala kulli aal day nekk ci calendrier président. Léegi nag bés boobu moom la gars yi di waajal nii, incha Allahu taala, jeudi ak jàmm. Wala mercredi ak jeudi, ni ki suba ak ginnaaw suba, def ay panel pour waxtaane lan mooy daara, fan la daara jógee ak lan la def ci réew mi ak fan la ñu war a mën a jëm ak moom. Est-ce que jot na ñu jël daara dugal ko ci système classique bi ñuy jàngale ci école français yi, wala daara day rester di nekk daaraam ba léegi? Yooyu yëpp war na nekk ay panel yoo xam ne dañ ci war di def ay waxtaan diggante fii ak 2 fan ba 3. Encore daara niñ ko gannaawalee, nga xam ne tey daraay état demul ci daara alxuraan yi. Bu ñuy wax ak néew dañ naan franco arabe yi, mais li tax ñuy wax daara cosaan, nga xam ne ci la mag ñëpp yaroo, kooku moom état wu Sénégal defu ci dara, xamu ko sax, xamu ko. Loolu nag jàpp naa ne dañ toll ci jamono boo xam ne dafa war a dañ, parce que njabootu état lañu ak lu mën a xew. Li ñuy jàng, même bu ko état bi gëmul, njabootam lañu. Njaboot googu nag dafa jot sëkk nag léegi état bi xoolaat bët boobu daan ne mais ñii nan laa mën a def ba intégré leen ba ñuy jëriñu ci man mii seen waajur ak lu mu metti metti. Ki ñu boddi woon ñëpp xam nañ ko, Senghor la, parce que xëy na gëmul alquran. Système bi ni mu ko tëggee woon dañ ciy génnee daara complètement. Am na ñoo xam ne bi ñu daan jàngale sax ñu jël leen, boo sa tableau boo ci bindee bismillah rahmaan rahim ñu dàq la, parce que gëmuñ ne alquran war na intégré ci système bi. Moo tax nag journée boobu la ñu nekk nii di waajal.
Waaw, journée boobu ngeen nekk nii di waajal, est-ce que bu ngeen nangoo ñu intégré leen seen programme, buñ leen waxee li nga xamante ni loolu lañ wax suñ mbokk yi, est-ce que boobaa da ngeen ko nangu buñ leen tegalee seeni sart?
Déedéet.
Du ngeen ko
Man jàpp ma ne daara dañ ko war a jël rek sóob ko ci biir système éducatif bi mu mel ni école yépp. Non, d'accord ma lool. Pour muy bénéficier wu loolu, bénéficier wu jaru ko. Man damaa gëm ne ñaari modèle u daara moo am, te loolu man damay ñaan président de la République mu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Bu ko kenn gëmloo ka daara ji mën nañ cee dugal français, wala daara ji mën na dugg ci école français bi mu nekk benn modèle, nekk benn programme. Loolu mënul nekk. Ñaari modèle u daara moo mën a nekk. Mooy dafa am lu ñuy tuddee daara cosaan, mag ñi tegoon ko fi mu ànd ak programme am. Am lu ñuy tuddee daara moderne, mooy ñi nga xam ne dañu gëm ne daara ji dafa war a génne ay docteur, génne ay ingénieur, génne ay juriste. Mu ngoog ñoom daa am ñoo xam ne dañoo gëm ne nitu alquran war na mën a génnee ca hôpital ba ñëw di jiite jumaa ji, war na mën a génnee ca tribunal ba ñëw di jiite jumaa ji. Loolu amul benn problème. Noonu la amee beneen xeetu daara boo xam ne formé wul docteur, formé wul juriste, formé wul ingénieur. Moom ab faqih lay formé, ab adib lay formé, ab alim lay formé, ab xaafis lay koo xam ne day wattu alquran, mën koo bind te du ko xool. Koo xam ne bu ñu lakkoon téere yëpp, lépp a ngi ci dënnam, mën naa toog di ko bindaat suba ba ngoon. Te xam nga loolu daara yaa ngi ciy liggéey liggéey bu rëy rëy. Loolu boo ko dugalee ci école français bi mënatoo koo amati. Wattu kaamil moom ci école tubaab bii mënut a nekk. Kon ma jàpp ne ñaari daara yi mënuñu ànd. Bi ci des mooy mag ñi boo masaan a mokkal alquran, dafa am benn programme bu ñu lay tëralal ci wàllu fiq. Nga jàng Laxdari, jàng Ashmawiyu, jàng Ibnu Ashir, jàng Risala, jàng Misbaahu Salik, jàng Xalil awal ak thani. Kazalika noonu ngay jaaree ci côté luga, jël Muxtaarul Adab, Durayd, Daali, Daaliya, Maqamatul Xariri, lépp luy téere luxa rek nga jàng ko. Kazalika jaar ci naxwu, Mulxatul I'rab, Ajruum ba Ibnu Malik, yépp nga jàng ko ci wàllu naxwu. Maanaam formé ab fóore boo xam ne mbooleem luy masala ci lislaam foo ko fekk mu génneel la ko. Mën naa joxe misaal, waxu naa ko sama benn waxtaan. Cheikh Umarul Fuuti radiyallahu anhu dañu wax ne dañ nekkee ci digg jihaad ji ba yaram wi tàng, dana leen woon, xam nga tubaab bi dafa saay saay, fu mu masaan a fekk daara yi taal ko. Mu ne leen wallahi buñ taalaatoon téere yépp ba mu jeex takk, ñu bindaat ko te duñ ko xool. Assane, kooku loo koy doyee pour mu nekk docteur? Kooku bu nekkee docteur ñu perte. Docteur mën naa koo nekk, keneen mën na ko nekk, mais dañu war a former ay ngënk yoo xam ne ku mel ni Ben Salman mbon gii muy def, Ñoom danañ fi fekk texte yoo xam ne kenn mënu ko wëlbati. Bu ñu soppi woon texte yi ci këyit yi, ñoom ñu bindaat ko, wane ni lii mi ngi am ba léegi. Te boo gisee daara cosaan fooram mooy bind kaamil. Yow xam nga ci dara, boo demee Touba xam ne bokk na ci li ñuy concurrencer bind kaamil. Xam nga tey boo defoon ay kaamil yoo yàq, nga ñëw fekk ñu bind seeni kaamil teg na araf du ci wàññeeku. Moo tax daara cosaan boobu dañ ko war a garder. En plus daara jooju.
Waaye du yéenay fipp naan nañu gouvernement bi seere, nañu gouvernement bi defal ni mu defal tubaab yi, nañu defal ni mu def école yi, nañu def ni mu def, yéen a koy jooy de ni.
Waaw, mais
gouvernement bi ne amul problème, kaay leen ñu waxtaane ko. Yéen a fa soobu de.
Déedéet.
Bu leen fa keppee nag, yéen a ko yóbbu seen bopp.
Non, ñoom ñoo soxla sax. C'est que daa am loo xam ne da nga koy wax rek pour wane ne injustice la. Mais soxla woo ko. Man jàpp naa ne fi ñu toll nii gouvernement bi depuis président Macky Sall, boo seetee loi bi, ñoom ñoo ci sonn, ñun ñuy lànk naan loi bi du jàll. Parce que loi bi bu ñu ko xasee def rek tënk nañ la. Léegi nag pour mu jàll, gars yi dañ naan nañ xool lan moo ci nekk. Ngay xool fii lii warul dugg, lii na dugg, lii bu mu dugg. Parce que ñoo gis nañ ne pour ñu mën a yokk seen taux ñiy jàng français, ñu dugal daara yi ci école bi da leen di arranger trop, parce que dafay tax ñuy gagner ci francophonie ay financement yoo xam ne amuñu ko woon. Waxoon naa la fii keroog, réew mu la ëpp taux ñiy jàng français moo lay ëpp ay dons yu ñu koy jox foofu ci francophonie. Moo tax ñoom daara ji ñëw intégré ci français bi da leen di arranger trop. Ñaareel bi ci des, côté li ñuy faree ci daara yi, dëgg la, man dama gëm ne li ñuy def ci école tubaab bi dañ ko war a def ci daara yi.
Yilif leen comme ni ñu yilife tubaab yi wala?
Waaw, non, mën nañ la bañ a yilif comme ni ñu yilifee tubaab bi, parce que du benn.
Ah déet, kon nag kon kay la ñuy def fee duñ ko mën a def fii.
Non, xam nga lu tax yilif bi wuute? Da nga am programme boo xam ne moom gëmu ko. Léegi nag bu la yilifee da lay échappé lool. État da lay uuf en tant que ab doomam nga. Ma jox la misaal. Ñiy football bokk nañ ci budget bi. Fii mu ne nii koñ boo dem nawetaani ASC lu mu ruqe ruqe, ASC yi fexe nañ ba dañuy am ay financement, budget bi dañ leen ciy boolewaale. Te montant li ñuy def, bon, nañ ma baal, mais amul lenn lu mu dollil état. Nawetaan dara la yokkul ci état, bu ko yàqalul du ko dollil. Ak yeneen ak yeneen, foo dem fexe nañ ba ay financement di fa am wala budget bi di law ba yegg foofu. Lu tax ñoom dañuy fo naam, mais ay doomi réew mi lañ. Ñee tamit dañuy jàng naam, di tabax ay citoyens yoo xam ne état bi la waroon nga tabax ko. Maanaam man tey état moo ma jur, moom la war sama jàng, man dama am droit jàng. Te c'est pas forcé ñu may jàngaloo français. Man maa war a xool li ma bëgg a jàng, ma ne man alxuraan laa bëgg a jàng, am ku ne man français laa bëgg a jàng. Ñun ñaar ñëpp état bi moo ñu war a yiir ba liñ bëgg a jàng ñu jàng ko. Waaye nag moom am na impôt ak i taxe yu muy teg suñu kaw ngir xaalis boobu mu koy mën a delloo si waat ci ñun. Te man impôt boobu ak taxe yooyu nitu daara yaa ngi koy fay comme ñëpp. Ñu ngi jënd ceeb, di jënd suukar, di jënd crédit, di jënd lépp. État bi di leen dagg ay taxes ni mu koy daggee ñëpp. C'est-à-dire kon ñoom it la ñu nekk, même bu doon ay caaxaan la te sax mooy dëgg, état war na am budget bu fay dem ngir Yàlla ñii samay njaboot lañu. Léegi nag mu des programme bi mu leen tëralal, ndax programme bi arrangé na état bi. Man jàpp naa ne programme mu daara cosaan rek moo arrangé état bi, ndax koo xam ne dalay yaral nit daara yi, doo dégg ña ngay marche, doo dégg ñi ngi taali pëna, doo dégg ña ngay xeex. Bu ñu amee jël, bu ñu ñàkkee muñ. Keesu suukar sax boo leen ko joxee ñu jóg guddi di la ñaanal ba fajar. Bokkul ak étudiant boo xam ne da nga koy jox mu foon ceeb bi ne la daa forox, bu subaa ñu génn ci mbedd mi taal sa ñaari oto.
Waaw, man de fekk gis naa oto yi ñu fay taal si commune Ziguinchor bi moom li ñu fay taal bari na trop.
Te xam nga ne te xam nga loolu gisagoo ci ñun ñaata at a ngi nii ñu xañ ñu lu ëpp bourse. Danañ ko wax rek de, waaye mosu ñoo jaral taal ab pëna fii. Bourse yi bu yéexee rek nu taal oto yi. Kon xam nga ne ñun yar bi ñuy yar, état am na ci intérêt. Parce que yaa ngi gëmloo nit ki Yàlla ki même lim la war a jox, bu la ko joxul Yàlla dina ko jox, doylul. Amul état bu buggul loolu, amul. Moo tax ma jàpp ne yar bi diine di yar nit ki mu xam muñ, xam doylu, am jom, di jéem a dem ak boppam, pour man loolu état nga ko defal.
État nga ko defal. Am na solo. Yéen programme bi, gouvernement bi dafa contact daara yi wala yéen nan ngeen def ba yëg ni lii, ak nan ngeen def ba kenn ku nekk da nga yóbbaale say dong wala kilifa yi dong ñi jiite daara yi dong la soxla? Dafay am tari alxuraan wala concours wala amu fa?
Waaw.
Ak it añ yaag yooyu fa lay amee wala amul yooyu?
Waaw, am na de. Ñoom ñoo ñu contacté. Ministre bi ko jiite, Moustapha Guirassy, moo contacté association daara yépp. Xam nga am na direction bu ñuy tuddee direction daara.
Ah, am na.
Waaw, mi ngi ci ministère de l'éducation. Direction boobu lay dénk na ko mbooleem luy association daara yi, contacté leen ñu waxtaane bés bi naka lay demee. Léegi nag ñooñu woo, bi ñu demee ñu def Réunion, ñu wax ñu niñ bëgg bés bi demee. Effectivement dina am tari alxuraan, dina am exposé, dina am ay film yu ñu fa jaarale yoo xam ne dafay def ay documentaire ci wàllu daara. Dinañ jël tamit ay kàddu wax sa revendication yi ngeen am. Mboolem ñu jógee ci région yi, 14 régions yëpp, fu nekk dana am nit ku fa jógee wax doléances yi daara am foofu. Au niveau national dana am ñu fi jël kàddu wax daara li mu soxla ak jafe-jafe yi, wax tamit li muy liggéey ci réew mi ni mu toll. Su paree, président de la république mooy tontu. Moom tamit mu wax li mu mën a saafara ci jafe-jafe yi, wax li mu bëggal daara, li mu naal pour mu def ko. Daanaka bés bi ci tënk yu mel noonu la.
Yu mel noonu.
Waaw, mu ngoog.
Mais ñi nga xam ne ñuy yalwaan si mbedd yi, yéen da ngeen see waxaale wala yooyu moom du ngeen si wax, ñuy yalwaan si mbedd yi, ndax suba gi dañuy fees del tëli bi fajar gi ba si guddi gi sax nga gis ay boy yu yalwaan def tànku neen it di yalwaan. Waxaale ngeen ci wala? Ndax am ñu koy rafetlu, am ñu koy ñaawlu.
Waaw, foofu Waaw, foofu nag la problème bi nekk, parce que loolooy góom bi, loolu dañ koy wër-wërloo, laalaguñ ko. Parce que bu ñuy wax daara, ñi mu déranger, ñi ci ëpp foofu la ñuy jafandu.
Waaw, xale yi.
Mais ñooñu am na ci ñoo xam ne du ñëpp. Am na ci ñoo xam ne ñi ngi yalwaan naam, waaye ñi ngi jàng. Am na ñoo xam ne nag dañuy exploiter ay xale kese, mais jàngale wuñu dara. Mais loolu ñun mënuñu koo xam, loolu état moo ko mën a xam. Ñun xam lu ñu xam, ñi nu xam ñu am taalibe yuy yalwaan yi di lekk, te yalwaan yi di lekk nag mënagul jeex ci Sénégal de. Parce que dafa am ay daara miskin. Fii am na daara moderne ñoo xam ne ñu ngi jàngale arabe, français, alxuraan. Am daara internat yoo xam ne da ngay jël sa néeg wala sa appartement wala sa kër, xale yi di fay weer wu dee 5000, 6000, 8000. Xale yi toog ci kër gi, kenn du yalwaan yi, waaye nag seen waajur yi ñooy fay. Am daara joo xam ne nag daara miskin la, ko yore daara yi mënut a yor xale yi, seeni waajur mënuñu leen a yor parce que ay miskin lañu. Waajur woo xam ne bu xëyee day taqale 2000 francs bu mu joxe dépense, kooku mën naa fayal doomam 8000? Mënut a nekk. Léegi nag buñ ne ko yow sa doom tant que mënoo koo fay 8000 du jàng alxuraan, mooy kooku du jàng. Kooku nag mën naa fekk daara miskin ya nga xam ne ñoom de mën nañ laa jàngal alxuraan gratuit, waaye mënuma laa jox lekk. Bu lekk jotee, gàddul sa pot nga dugg ci kër gi ñaan loo lekk, soo paree nga ñëwaat toog ñu jàng. Loolu mooy cosaanu yalwaan. Mooy kii baayam yorul, yaayam yorul, te bëgg na mu jàng alxuraan. Baay bi heure bu xëyee mi ngi dàq benn 1000 francs bu mu dundee, yaay ji heure bu xëyee mi ngi dàq benn 1000 francs bu mu defaree ndékki. Seen doom yi dañoo am droit jàng. Am na benn ustaas wala benn sëriñu daara bu toog ne man day jàng naa alxuraan, mën naa leen a jàngal ngir yàlla, waaye mënuma leen a yor de. Alxuraan nag bu ngeen ñëwee ma jàngal la, mais bu ngeen jàngee ba añ jot, jël leen seen pot ngeen dem ñaan lu ngeen lekk. Nga dem ñaan loo lekk, ñëw continuer jàng, loolu rek la.
Gaa yi nee nañu ñoom, wala boog sax mu ne bañ a ne gaa yi nee ndax gaa yi nekkuñu fi.
Waaw, yaa leen fi nekkal rek.
Da ngay gis koo xamante ni si tabax yu àggul yi lay nekk.
Waaw, loolu am na.
Borom kër gi ñëwee damay àggale tabax bi, ñoom ñu wëraat beneen tabax bu àggut. Bu ñu nee mbaar ko dëkkal si gone yi, yalwaan jotee ñuy añ, yalwaane añ ñëw, reer jotee ñu yalwaane, suba gi ñu yalwaane ñëw continuer seenum njàng. Mais tabax yu àggut yi daal la ñuy wër rek. Lu waral tabax yu àggut yi?
Waaw, loolu de du yoon. En tout cas tabax bu yeggul kenn waru cee dëkkale xale. Nañ wut ay kër yu ñu mën a luye, xale bi di yalwaan, di lekk, di naan, ngay seet noo def ba fay ko. Loolu mooy yoon sa dëgg-dëgg. Su fekkee nag borom kër gi dalaa abal këram, waaye kër ga am na toiture, nit mën na faa dëkk. Su boobaa pour man dara nekku ci. Bu nit ki soxlaa kër gi ne la jox ma sama kër, nga dellu. Mais bul dugg ci bâtiment bu amul toiture, bul dugg ci bâtiment yu amul bunt, amuli fenêtre, xale yi di tumuranke di feebar. Loolu moom bokk ci. Waaye kantaa ñaan loo lekk, pour man loolu aayul.
Loolu moom ayut. Am na solo imaam. Kon journée boobu yàlla nañ si yàlla yóbboo jàmm te la ngeen sa njortit ngeen am ko. Ku ñu wax Fatima Sahra Ndiaye nekk kees bokk mu dab.
Macha Allah.
Day toppatoo mbirum daara.
Waaw, góor a waay.
Nee na wër na daara di toppatoo daara ba dem sib daara. Ustaas bi am ku mu ko boolee ni ko xale bii de jàng na alxuraan ba mokkal ko rumbux. Waaye daal amul ñu ko toggal sax ay laax ndax xamut ay waajuram, moom da koo foroon mu doon lu tuuti comme ça ñi sa xamu koo for daal ba léegi gisul ay waajuram, fa la jàng ba mokkal alxuraan man ko lool, waaye xamut ay waajuram.
Allahu akbar.
Ma ne ko loolu bi ma ko waxee sama yaram dafa daw.
Waaw, loolu de moom triste na.
Dafa jàng jàng ba ni ar.
Waaye Ah, en tout cas na ko sëriñu daara bi téye.
Def ko muy njabootam.
Te def ko doomam.
Ni ko maay sa baay.
Waaw, soxlaatul sax mu yëgal ko ne ko xaw ma sa baay.
xamuñu say waajur, wax nga dëgg.
Waaw, soxlaatu ko parce que nag loolu dafa triste daal.
Dafa triste de.
Te bu xale bi demee ba yëg ko loolu, bu jëmee mag mën na koo traumatiser. Mën naa toog di xalaat man kuy sama baay ak fan laa koy gisee.
Ak nan laa def moom daara ji rek la xam ndax nee na ko for rek andi ko fa ñu koy jàngal.
Allahu akbar, est-ce que
Ba mokkal na, xam nga saar yooyu yàlla day def si ñoom ay mbir.
Wallaahi barke amul werante parce que noonu nga ko sànni, yàlla moo koy awul boppam.
C'est aar ko.
Yàlla moo koy awul boppam, yóbbu ko fuñ ko ñoŋalee. Xam nga kooku tey Xale boobu sauvé na ki nga xam ne fexe nañ ba mu wattu kaamil bi. Nit am na ndey ak baay te amu ko.
Amu ko, wallaay amu ko. Dañ ne fay nañ ba sonn, mënut a mokkal.
Kon nag Mérite la. Mais nag ku mel ni soxna Fatima moomu ak ñu mel ni ñoom, nañuy ciblé xale yooyu te dimbali leen.
Waaw.
Xale boobu dañ ko war a jël en charge. Maanaam gis nga am na ñuy jaamu Yàlla ci daara yi sa asan xam ne ñu def. Dañ naan la daara ji ñaata xale fi ne? Nga ne nangam. Ñu ne la ñaata la ñuy fay? Nga ne nangam. Est-ce que am na ñu dul fay? Nga ne waaw, am na ci ñoo xam ne seen papa dafa gaañu, amuñu doole, ma jël leen. Mu ne kooku maa koy fayal. Da ngay gis ku ñëw ci daara internat yi tippoo xale, na xale jirim laa soxla boo xam ne man maa koy fayal ba njàngam mokk. Ñu ne la xale te la, nga ne jël naa kii ak kii di ko fayal. Loolu jaamu Yàlla la.
Yow daara internat nga yor?
Ah, daara internat.
Sa gone yi dañu yalwaan wala?
Déedéet, duñu yalwaan. Ndax man dama.
Yaa ngi di dundal.
Waaw waaw.
Nañ lekk ba regg.
Lekk ba suur, di naan ba màndi, te duñ dem kër kenn.
Da nga leen di beral togg wala li ngay lekk la ñuy
Maag ñoo may bokk lu ñuy lekk. Bu ñu yekkee añ bi, bool bi fii, bool bi fii, ñooy bokk añ, ñooy bokk reer, ñooy bokk ndékki.
Bu cin sensé.
Ak lu mën a xew, bu ginaar amee ñoo koy bokk, bu ñu amee sombi yi teg suñ sombi lekk.
Ndeysaan.
Parce que nag yalwaan dafa diis.
Dafa diis.
Am na ñu ko mën a dékku, mais am na ñu ko mënul dékku. Waaw, man sama classe gi mënuñ koo dékku parce que am na ñoo xam ne ñaari baat lañ lay wax, ñett nga sànni leen loxo. Balaa jàng nga téye li nga am, boo amee sombi jox leen, boo amee sa ceeb jox leen.
Am na solo. Tey jii moom sunu thème bi mbiri diine saf na si sàpp. Macha Allah.
Dëgg la.
Tey kontaan nañ si ndax dañ koy xaar. Di gërëmaat ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñun, di ñu seetaan, ànd ak ñun si commentaire yi, waaye di gërëm soxna bu Jóob ak Sëriñ Fàllu Gumbale mi nekk si xarale gi. Imaam, dafa am ku ñuy wax Cheikh Mbacke Sakho, suma jumul.
Waaw.
Moom daal wax dëgg Yàlla, gaa yaa ngi koy dagg léegi di ko dugal si internet bi, léeg-léeg day waxtaan ak Cheikh Ahmed Cissé. Mais moom li muy jàngale day dem ba xale yu ndaw yi nga xam ne comprendre guñ wala jigéen ñeeg ñooñu, da leen a yombal affaire yi lool. Boo juree doom jurut wuute tur, jural doom rek, jurul nekk fi tudd ay nodd ak li xam takkub sëy, jurul nekk fi naan nii noonu bokku si, jullee ab néew bokku si, ay wàcce kaamil, nee na moom du wàccal kenn kaamil. Maam day ni muy kii diine ji daal dafa mel ne moom diine moom méttiwul daal. Yéen da ngeen koy seetaan wala da ngeen naan garaawut, li muy wax kenn gëmu ko?
Bon, en tout cas liñ ci mën a gëm danañ ko def. Mooy di dénoncer li muy wax ak di ko dindi ba mu set wecc ne li mu wax amul. En attendant foofu lañ ci toll.
Mais nag nee na gaa yi koy dindi, moom buy wax day tudd aaya. Man loolu ma si xam, man léeg-léeg dama koy seetaan ba mu xaw maa kii, ndax day tudd ay aaya te nee na gaa yi koy tontu duñ tudd aaya, dañ naan loolu du dëgg, loolu du dëgg rek.
Wallaay ñëpp aaya la ñuy tudd. Bi may wax ak moom fii keroog.
Waaw.
Damay indi aaya boo xam ne Yàlla bi muy seedeel yonent ne du waxee bakkanam. Aaya boobu laa teg benn, ne yonent lu mu wax dëgg la. Te lu mu wax maa ko ko wax benn. Bi ci des, Yàlla ne yonent, lu mu leen andil na ngeen ko def, lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi. Loolu kay ay alxuraan yu leer la. Léegi ñu ne yonent wax na xadis, mu ne engagé wuñu. Te Yàlla ne wa ma aataakumu rasulu fa xuduhu. Alquran ci la bokk, xadis ci la bokk, lépp lu nu yonent bi digal dañ koy def. Léegi ñoom ñu bëgg dindi xadis.
Yéen jullee néew yonente bee ko digle.
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam moo ko jullee, moo ko def.
Mosu jullee néew de.
Mu ne mosu koo jullee. Yonent waxuma jullee néew kese kese de, jullee na néew ba jullee néew bu mu bokkul ak dëkk. Xam nga Najaashi.
Ah, moom xanaa kon jàngut loolu.
Waaw, xam nga ñaar moo mën a nekk. Newoon naa la benn dafa gëlëm, ou bien nga xam ne am na mission bu koy seytaane di doxloo. Najaashi ab buur la woon bu nekk Éthiopie. May na yonent bi soxna. Mi ngi tudd soxna Maariya bi ngay dégg. Soxna si mu may yonent jaamam la woon. Yonent am na ak moom doom Ibrahima. Najaashi moomu mujj naa tuub dugg ci lislaam te gisantewul ak yonent bi. Ndax moom ma nga Najaashi, yonent ma nga Makk, ba yàgg yonent gàddaay dem ba Madina. Jour bi ñu koy informé ne ko Najaashi gaañu na, dafa jóg taxaw na saxaaba yi nañ ko jullee salaatul xaayib.
Allahu akbar.
Nañ ko jullee jullee néew fii ñu taxaw, ñu yéene ko jullee ko jullee néew. Saxaaba yi ànd ak yonent, xam Seex Mbàkke fekkewul yonent bi, xaw ma nan la nit mën a gëmee ay waxam weddi waxi saxaaba yi. Yonent sallallahu alayhi wa sallam bu masaana jullee néew ba pare ci kanamu saxaaba yi, buñ ko yóbboo ba rob ko ba pare, day taxaw ne leen: istaghfiru li axiikum fa innahu al aana yusalu wasalu llaha lahu at-tathbit. Saxaaba yi nee na yonent lii la leen daan wax. Bu masaana jullee néew ba pare ba ñu rob ko, danaan leen: jéggalul leen Yàlla seen mbokk mii, parce que waxtu wii nu toll ñu ngi koy laaj. Dégg naa sax mu wax ne ay laaju bàmmeel amul. Nee na ay laaj yi ñuy wax nii di la xëbal naa la boo duggee biir bàmmeel, mu ne yooyu dara amu ci.
Dañoo bëgg a sarxe.
Voilà.
Sarxe ñu.
Billaahi ku ci dégg waxam ji ba topp sa bakkan ba dugg biir bàmmeel, da nga tëb di yuuxu te billaahi du la wal xamul sax fu mu ne. Sëriñ, Jaamu leen Yàlla ni ko yonent jàngalee te moytu caaxaankat yi.
Mais jullee néew gi de moom leeral nga ko ba mu leer moom, wax dëgg Yàlla kon. Loolu yonent bi daana ko def.
Yonent da ko daan def ci kanamu saxaaba yi di ko deflu. Lan moo tax sunu boroom xëy tere ko ne ko bul julleeti naafiq yi? Léegi bu dee daawul jullee néew, alquran moo ne wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan. Ay naafiq yoo xam ne dañ daan fexeel yonent, gëmuñu lislaam de, mais dañoo xam ne bu ñu ne gëmuñu lislaam, avantage yu bëri dañ koy ñàkk. Ñu ne ci biir lislaam di gajj tànk yonent bi, di ko lalal ay plan, di lëngoog yéefar yi ci biti. Yonent dem ba xam leen. Te montant ku ci masaan a gaañu, yonent da lay julle. Alquran ñëw na yonent loolu na dakk, bul julleeti néew yi. Waa léegi bu dee daawul jullee néew, lan moo tax alquran ñëw na ko wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan?
Loolu leer na de.
Cheikh Mbacke, man dama jàpp ni kilifa yi dañ ko banaliser.
Dañ ko banaliser.
Te lu garaaw lay def.
Mais est-ce que it ginnaaw mi ngi def lu balaa, ndax lii man wax dëgg Yàlla man jaaxaloon na bi mu waxee loolu yonent daw jullee néew ak yooyu, mais bi nga ñëwee damaa comprendre naa dellusiwaat bu baax a baax maak samay morom.
Wér.
Mais wàcc kaamil nag moom amoon. Waaw, boobu dafa
wàcce kaamil déedéet, maanaam comme nii ñu xamee dem ci dëj yi di wàcce ay kaamil. Non, non, loolu amul woon.
Loolu baax na wala?
Bu lool sax. Xam nga ñoom dañu bëgg dugg ci logique gu yonent daawul def nangam kon kenn du ko def. Loolu mosoon nañ ci def émission ca taawu gàmmu ga. Yonent daawul def nangam tekkiwul ne kenn waru ko def. Yee sax moom da koo def, mais bu dee wàcceel néew alxuraan daawu ko def. Benn ndax lim ko daawul def dafay tax duñ ko def. Yonent sallallahu alayhi wa sallam kaamil bi dafa complété ci moom rek daanaka mu génn àddina. Lan mooy wàcce kaamil? Mooy ñaanal ab néew. Ndax yonent daan na ñaanal néew? Loolu mooy laaj bi. Yonent daan na ñaanal néew, ñu ne waaw. Nga ne damay wàcce kaamil, ñu ne loo koy doyee, nga ne damay ñaanal néew bi. Ñu ne ah déedéet, yonent daawu ko ñaanee nii, nga ne d'accord. Léegi nan la ko daan ñaanee? Ñu wax la ay arab ni mu daan ñaanee, ñu ne ñaanal noonu te bàyyi kaamil bi. Waaw, bés ñëw Assane Mesere toog am soxla di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla nag ñu defal jàmm, Yàlla Yàlla nag ñu defal sutura. Nga ne ko déedéet, yonent bi daawul ñaanee noonu. Ne ko foog nga wax ko na ko yonent daan waxee ci arab, ndax dina ko nangu. Loolu rek la. Yonent daawu ko ñaan ci wolof, mais yow ay wolof nga dégg, kii tukulóor la dégg, kii séeréer la dégg. Xeetu ñaaniin yonent tënku ci kenn, ñaanal Yàlla képp la la wax.
Ñaanal Yàlla.
Waaye na ngay ñaanee Yàlla, jàng alquran, bégal Yàlla la. Gis nga wàcce kaamil bi, néew bi moomu ko de. Dañ ne boo jàngee alquran Yàlla day bég.
Ndeysaan.
Nga ñaan ko.
Nga ñaan ko.
Parce que alquran kàddu Yàlla la.
Ñaan ko jéggal.
Nga ñaan ko Yàlla ne ko jéggalal ñu sunu waa ji. Lii kese mooy jubluwaay bi.
Loolu kay laa jubluwaay bu am solo.
Njàngum alquran day bégal Yàlla. Barke la.
Mais imaam dee leen wax di yee ñii.
Wallaay ñi ngi ciy wax, xanaa kay daa dëgër rek.
Mais tudd doom moom nee na amul moom yooyu ndax amoon na.
Ah kay.
Nu mu amee?
Yonent sallallahu alayhi wa sallam am na ay doom. Moo julli ba noppi sëlmal ci kanamu saxaaba yi ne leen salaamaaleykum, ñu fay ko, mu ne ah seen yaay soxna Maria Yàlla def na mucc na bii doom ji tuddee naa ko Ibrahima ba noppi. Benn sunnaa ngi noonu. Bi ci des mu waxaat ne su ngeen amee doom bu amee juróom ñaareelu fan jox leen ko tur, rendil ko gàtt.
Kon moo ko santaan.
Waaye xam nga débat bi lan mooy problème am? Moom boo ne yonent bi nee na danaan loolu bokkul ci diine. Parce que Yàlla nee na rek mooy diine. Loolu mooy nu'minu bi baadin wa nakfuru bi baadin. Mooy man daal alxuraan gëm naa Yàlla mais gëwma yonent bi.
Loolu de moom du dëgg.
Munta nekk. Sëriñ bi mënoo gëm Yàlla lu mu wax nga ne gëmoo yonent bi, te yonent moo la wax alxuraan ji nga naan moo wóor. Alxuraan jooju yonent bi ko wax saxaaba yi la ko wax. Xadis yooyu yonent bi ko wax saxaaba yi la ko wax. Saxaaba yi indil la xadis, indil la alxuraan, nga ne alxuraan ji moom wér na, Yàllaa ko wax, mais xadis yi moom da ngeen koo sos. Le fait que ñu wóora di ñoom ba mën a sos ay xadis rek, li ñu indi wóoratul ci alxuraan. Kon mënatoo jëfandikoo alxuraan ji parce que ñi la ko jox tuumaal nga leen ne maanduwuñu parce que dañoo sosal yonent ay xadis.
Ba pare bëgg a sukkandiku si li mate si moom.
Ah yow fii nga ne li ñu indi moo wér, fii li ñu indi wéruñu, kon ñii kay dañoo war yonent sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax pour man loolu ay caaxaan la yoo xam ne ñi ngi ciy réeral ay nit yu dul jeex. Nañu bàyyiwaat xel.
Lan nga ko mën a wax ba mu bàyyi xel société bi ak jullit yi?
Non, mënoo ko wax ba mu dellu ginnaaw ndax ñaar dëgmal na ko. Mbooloo ak alal.
Mbooloo ak alal.
Waaw waaw. Ñaar yii. Néew na ku mu dëgmal nga dese ak ndaw ci àddina, dese bànneex, nga wonneeku mën ko won ginnaaw. Néew na. Néew na de.
Alal, xaalis sax, xam nga ne yow pensée yi boo ko tàmbalee ak nit ñu bëgg lu yomb lii léegi, nga xam ne farantu fu mu la neexee, lépp nga daganal ko, doomu njaaloo nga ne dara nekku ci. Am jëkkër njaaloo sax nee na liñ ciy wax naan ku ko def sa nee na yooyu yëpp dara amu ci. Sëñ bi, caaxaankat yi gën a téppatiku takk jabar nga ne amul limite.
Waaw.
Nu leen neex lañ koy defee. Loolu mooy mabbu l'islam carrément, c'est-à-dire maanaam.
Moom mi ngi Sénégal.
Ku am stratégie la ci mabbu l'islam. Ah.
Mi ngi Sénégal.
Lan moo taxoon ñu dumaa ko Touba ba mu jógee fa? Touba la tàmbalee woon lii di. Li lay wan ne doful. Ci sëñ Touba la tàmbalee ci màggal. Ñu dóor ko ba mu ne ko waxal waxuma dëgg, mu ne waxuma dëgg.
Ah, loolu leer na.
Jógee fa daw ñëw Dakar ba Touba ba sëñ Touba ba ay xasidaam ba lépp téye ci alxuraan ji, comme xam ne alxuraan bi mën nga ci lu la neex muy dajj suba ak ngoon. Waaye nii mu def nii ci diine ji ñu ba ko ci Touba la ko njëkkee woon. Gaa yi fexe ba fekk ci néegam duma ko ba ne ko yow sa bopp waxal yow ne waxoo dëgg, mu ne waxuma dëgg, damay fen sax la wax. Gaa yi ba ko mu jógee fa daw ñëw Dakar toog. Alxuraan ji nag moom amul ndeysaan. Li kulli qatilin naihatin yanaxluhu wa laysa ala diinil muhaymini naixu.
Day na waar, seen liggéey la. Xam naa dese nañ fi ñaari point rek, soxna boog Serigne Fallou Gumba la, muy Serigne Moudou Astou ak ñi nga xamante ni leen wàllu woolu si wàllum yoon. Mais imam, kii nga xamante ni mooy Moustapha Diakhaté daal dani yéen ñi wote Ousmane Sonko daal maanaam da ngeen a alko. Léegi nag gars yi daal nee nañu wolof la. Ak it bul nit ñi ne da ngaa alko taxul nga alko. Loolu daal ñu bari nee nañu daal loolu lañ ko, waaye ñii ni est-ce que loolu la, rajo it wax na si. Kii nga xamante ni mooy Cheikh Thiam it moom daal affaire yi maam jàpp nit ba pare affaire yi posé nag yooyu daal lay xalaat ak yooyu moom it. Si Moustapha mi nelaw ba tax ñu woo ko. Kii si des it, saa waa ji si des it moom woolu nañ ko, moom it da doon xalaat lu demee noonu ba ne daal ministre des finances bi jàpp ne dañ koo rey, moom it ñu woolu ko. Woolu yooyu jar na ko.
Ah waaw, ab dëkk kay buñ dul woon nit ñi ñuy leeral musiba am. Dëkk bu normal am na yoo xam ne boo ko waxee dañ laa war a woo. Léegi nag mu des ndax liñ la woowee jar nañu jàpp la wala déet, loolu moom àttekat bi moo koy wax. Mais ki war a wootee ak di topp tuuma yi. Non, am na kàddu yoo xam ne bu ko bëggee bàyyi nii ci penc mi musiba am. Man nag Moustapha Diakhaté dama jàpp ne dugg kaso mooy door a jot rek, mais ba mu fa waree dugg yàgg na.
Lu mu defoon ba si dugg?
Man de bu ma amoon kaso, man depuis ba mu waxee yonent sallallahu alayhi wa sallam, man booba laa jàppoon ne la waroon a dugg kaso. Xëy na nag jotagul woon.
Ne lan moo tax moom mu wax si yonent bi lu ñaaw ay at faalewu leen ko, léegi mu wax si aw askanam, ñu bëgg koo woolu kon?
Waaw, loolu xam nga problème mu tribunal la. Ñun ba mu ko waxee lan ca mënoon mooy def ay vidéo ŋàññ ko ba muy bëgg a dee. Mais xanaa xamoo martaba mën nga def dara tey mu dal la 10 at ci kanam. Martaba danay doxee noonu. Da nga tooñ yonent mbaa nga tooñ nitu yàlla, say mbir di dox nga defe ne yaa nga ca fekk la lay alag ma nga ca kanam. Man dama jàpp ne wax na sax lu gën a garaaw lii ñu ko jàppee. Gis naa loolu, man gis naa ko ci plateau yoo xam ne.
Fi jur lu mel ne Ousmane Sonko.
Waaw, wax na ko fi.
Nañ fi rey, nañ jàpp tëj ñi ñu war a tëj, ñi ñu war a rey ñu rey leen.
Moom kay wax na fi.
Waaye coow amut. Léegi lu tax ba tey mu ne wateel Ousmane alcool ñu koy woolu, man nga loolu ma jaaxal.
C'est que nag ñaari moment yi du benn.
Ñi fi nekkoon na fi nekk de.
Waaw, xam nga déet, mais ñaari moment yi du benn. Xam nga boobu mi ngi ci régime président Macky Sall.
Président Macky Sall léegi fi jógee, mais ñi fi nekkoon ñi ko woon yi ñi ngi fi woon, ñi ngi ko doon dégg.
Waaw, mais xam nga ñii dañoo am kilifa. Ndax Macky Sall moom képp ku fi nekkoon di wax dara ci kaw Sonko kenn ñeme wala woo. Loolu moom moo wax la ko. Bi fi président Macky Sall di nekk, ñëpp xam ne Macky ak Sonko dañuy xeex. Plateau bu la neex toogal waxal lu la neex ci Ousmane Sonko. Xaw ma ci mbedd mi de. Waaye yoon moom du la woo. Lu yoon moom du la woo, loolu aw ma ci sax xel ñaar. Am na luñ ko daan wax jooje jamono heure bii kenn ñemeetu ko. Seetlu nga léegi tudd tudd dan naan rek kii nii waaj.
Waaw.
El Hadj Diouf mu taxaw di wax naan kooku noonu kooku noonu ba wax ji jeex.
Waaw.
Nga xam ne mbir yi soppeeku na.
Waaw, daa mel daa yéexe, daa yéexe.
Voilà, mais man dama jàpp nag dañ ko war a organiser. Bu dee ku mel ni Adama Gaye, li mu wax man dama jàpp ne dafa rëy daal, maanaam dafa teg tuuma régime ñi fi nekkoon, wane ne ñoo rey kii. Loolu nag Assane ko wax dañ laa war a woo nga leeral wax fa dëgg yàlla. Nga ne Moustapha Ba dañ ko rey. Yow procureur ngi enquête ne wóoluwuma, yow nga toog ci plateau na man yor naa ay document, noonu la ko waxee ne dama yor ay document ba pare dama jege famille proche am. Léegi bon, procureur foog mu wala léegi nag li des mën na laa laaj, boo ko joxee ay firnde mën na la bàyyi nga dem. Déjà dégg naa sax ñibbi na këram. Mais danañ ko wooluwaat.
Àjjuma lañ ko war a
Voilà, pour àtte ko. Xëy na bu indee documents yi mën nañ ko bàyyi, su ko indiwul peut-être mën nañ ko toppee division de fausse nouvelle. Waaye bëgg yu rëy Mooy tax ñuy toog ci plateau di wax loo xam ne xamuñ ci dara. Loolu mooy dëgg. Sëñ bi, dossier bi ñuy reyee nit, man gëm naa ne Adama yoru ko. Xëy na léeg-léeg nga ne ci émission xumbal.
Mais wax ko mu ko demee, Cheikh Thiam it wax na lu mel noonu mooy.
Waaw, Cheikh Thiam sax dama gis ne yéex nañ koo woo. Yow, est-ce que xam nga ne Cheikh Thiam, ñun ñi porté plainte nañ ko?
Yéen ñii?
Cheikh Thiam, ñun bi ñu ko plainte ak léegi, est-ce que motul 2 at?
Lu mu defoon?
Di ñu saaga rek, toog ci internet bi, téye sëriñu daara yi ak sëriñ si, traité ñu tous les noms d'oiseaux, saaga ñu, ji ñu ay viol. Xola loo xalaat ci lu bon, Cheikh Thiam wax na ko sëriñu daara yi. Ñu dem porté ko plainte. Mais kenn woowu ko depuis 2 at ci ginnaaw.
Ba léegi kenn wax Est-ce que du looloo tax ñu woo ko?
Yàlla na nekk loolu laay ñaan.
Ndax Dossier yi mën naa xam nga dossier yi dafay tege rek.
Waaw.
Mën naa am gars yi dañoo wër ba gis ko.
Ah, Yàlla na nekk loolu de, waaye roofal nañ ko fa ay plainte yu bare bare bare. Moo tax biñ ko woowee, ma ne woo nañ ko jara woo nag. Li ma xam ci moom, bu ko procureur xamee moom du ñibbi, xaw ma nag, mais du ñibbi. Moo tax ma jàpp ne yéex nañ koo woo. Sëñ Assane, gis nga, bëgg a exister warul tax nit ki di oser ci wax lu ëpp. Moustapha Diakhaté, la même chose. Man jàpp naa ne mën ngaa toog ci plateau wax sa dëgg te doo saaga. Gis nga xale yi ñu daan wax dañuy saaga ci internet bi. Mais Sëñ Assane, ñooñu dañ daan làqatu seeni clavier.
Waaw, doo leen
Wala ñu jël seen vidéo nekk bitim réew di ko def. Mais toog ci télévision yi ñu xam fii ci réew mi, toog fa di daggal nit ñi ay saaga, loolu fan la tege? Sëñ bi, loolu buñ ko bëggee bàyyi mu continuer, ku mu neex nga toog ci plateau naan diw nangam taan la, diw nangam taan la. Après ñu ne noo garaaw la. Léegi imagine ëllëg keneen toog fa wax ko sa kilifa gu la jege. Xam nga keroog dégg naa saa njóogu bi muy wax naan li lay won ne waa ji li mu def lu garaaw la. Maître El Hadj Diouf bi mu taxawee di wax, xale bi romb ko ne ko da ngay nangam taan, ci saa si mu dagg li mu doon wax, mer.
Mer kay.
Di dal ci kawam.
Yoruñu leen, gis ngeen ko nii lañ mel.
Naan ay xaj lañu leen nangam nangam. Déjà loolu rek moo wane ne kon mbir mi ndeke bu dalee ci say noon day oyof. Mais bu dalee ci sa bopp mbaa ku la jege, ci ngay xam ne mbir mi lu diis la.
Lu diis la.
Man nag jàpp naa ne procureur bi li tax mu woolu leen, stabilité ci la bokk. Maanaam foog ñu assainir preuve bu communication yi ba ñu xam ne nit mën naa wax dëgg gu ko neex te du saaga. Fii lu ne jaar na fi ci ay xalaat te nit ñi wax nañu seen xalaat ba doyal te saaga wuñu. Nit mën naa argumenter li mu bëgg a wax te du saaga. Mais saaga yi, pour man, foog ñu di ko raxas. Ñu koy def daal, procureur bu mu ci tàyyi.
Suñ ci taay.
Képp ku ko def, nga toog ci plateau saaga wala nga teg ci wax joo wóorul, nañ la woolu. Lenn rek moo ma ci xaw a lii mooy mandat dépôt ak fi ñuy àttee dafa jege torop.
Noonu la ko gars yi bëggee.
Nañ Nañ koy xaw a yokk tuuti, 15 jours au moins.
Waaye déet waaye Déet, loolu daa bari déet.
Non. Corrigé la.
Non, corrigé la, waaye loolu dafa bari. Moom kay buñ ne laa Kirtim defee rek nañ xam kañ lañuy àtte, suba, ginnaaw suba.
Wala gis nga ñuy wax. Mais dañ koo tey. Li ñuy def ñoom ñoo ko tey.
Ma baax na.
Maanaam xam nañ ne li ñuy wax amul, mais guerrier guerrier lu ak wane ne man du ma ragal, ak defe ne boo noppee rek am nga defet. Assane, est-ce que xam nga ñoo am ñoo xam dañoo ragal defet? Boo leen dóoroon ba ñuy bëgg dee, dañuy taxaw di dagg ay saaga, parce que defe nañ ne buñ noppee rek mooy ñoom am nañu defet.
Am nañu noppi nag de.
Heure ko heure bii, sëñ bi, wax ji jeex na, nañu liggéeyi.
Jot na.
Askan wi tànn nañu ñi ñu wóolu ne leen yéen la ñu dénk suñu baat, wax ji jeex na.
Waaw, ñoo ñuy dénk seen baat, ku demee ni Ousmane Sonko moom, ñu bëri nee nañ ko demal ensemble nga doxal te bàyyi Diomaye nag moom mu doxal.
Waaw.
Loolu noo gisee?
Waaw, loolu mooy ñi nga xam ne dañ leen a bëgg a tàqale rek.
Luy loolu nekk fee daa tax ñu tàqaloo.
Ousmane Sonko li mu nekkoon di kërti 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 ci mbedd mi yëpp, ndeke pour toog assemblée rek naan asseyez-vous la woon.
Waaw.
Non, loolu ëpp na ko. Li mu diggee, yow est-ce que xam nga Diomaye même bu doxalul sax, gars yi duñ ko laaj compte.
Assemblée mooy deuxième personnalité du Sénégal.
Waaw, loolu mooy ñi nga xam ne su dee ku ko wax Pastef la bokk, mooy koo xam ne dafa bëgg a sauvegarder Ousmane Sonko. Maanaam moom dafa jàpp ne liñ koy ŋàññi ak liñ koy xas di ko saaga metti na. Et encore wóorul fii ba élection ya dara mën na ko fee fakkasal digganteem ak Diomaye yàqu. Léegi mu dem assemblée làqatu fa, mën a am benn immunité parlementaire, mën a nekk deuxième personnalité, xaw leen a bàyyi espace bi ba 2029 mu ñëw bokk ci candidat yi. Am na ñoo xam ne yéene bu rafet boobu lañ ci.
Ah, loolu mën naa ne.
Waaw, am na ñoo xam ne loolu lañ bëgg. Mais loolu baaxul ci Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko 2024, moo xam mooy présenté wu wala Diomaye mooy ñëw, dafa bokk ci lii tax askan wi fal leen. Mooy li ngeen ñu diggoon, fu ngeen ci toll.
Mu koy Diomaye
Waaw, te loolu bu toogee assemblée bee non mënut a tontu question yooyu. Question yooyu pour mu tontu ko day des di diriger gouvernement bi.
Foofa daa mel boo fa nekkee duñ la laaj laaj, yow yaay laaj, yaay joxe kàddu, waaye kenn du la laaj.
Yaay toog di joxe kàddu te doo wax. Sa loolu Yow bu ran waaw mënu ko.
Ousmane Sonko mu mënul loolu. Def ay conférence de presse ak ay meeting ak lu ne grand théâtre kii kay Ousmane kay.
Wax nga dëgg Wax nga dëgg, bés lay xëy tëj assemblée bi, dem meeting, dem meeting.
Waaw, am ndaje lay def fii. Dem terrain.
Non, moo tax Fii mu nekk daal moo gën ci moom. Ñenn ñi ko def dañ bëggoon digganteem ak Diomaye séparé am fa. Ñenn ñi dañ koo bëgg a sauver pour mu làqatu, mais jaru ko. Man jàpp naa ne lii joxe réew Du nekk ci ay pexe. Te moom Yàlla won na ko loolu ba pare. Bu fekkonte ne sax ndomba tànk la bëgg, war na koo suur. Waaye ku Yàlla suturaal jaarale ci sa loxo, nga mën a campagne ba fal ciy député, jaarale sa loxo nga campagne ba fal ay maire, jaarale sa loxo campagne ba fal président de la République. Yow boo faluwul, loo koy doy?
Dara.
C'est-à-dire pour man moom poste sax waratu koo bëgg.
Wallaay wallaay.
Mais na fexe mbir mi dox. Te jàpp naa ne pour mu dox, foog mu ne ci bopp bi di coordonner gouvernement bi. Parce que nag premier ministre, rôle bi mu am, man jàpp naa ne président sax amul.
Waaw, mooy chauffeur bi.
Parce que président ma ngay tukki di dem ay rencontre, signé, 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 ñu koy rendre compte rek la am. Premier ministre nag mooy coordonner action yi, jiite ministre yi, ku nekk mu am accès ci li ngay def. C'est-à-dire pour man poste boobu poste bu placé la ci moom, même bu dee nag ci la xeer yi di gën a bëri. Mais jàpp naa ne loolu na ko muñ. Parce que nag Yàlla bu la defalee yenn teraanga yi ci siiwaay wala sax nattu boog nattu, dana ca toftal nag ñu la mën a jam ay xeer ak ñu lay màtt, mais bu la doon wàññi dara doo yegsi ci nguur.
Doo yegsi ci imam. Kuréel gi sàmm jikko yi daal. Ah, li ngeen am morom de. Serigne Modou Astou Mbacké daal, di ab chroniqueur, di marabu. Nee day taxawal ak kuréel. Kuréel goo xamante ni contre yéen lay doon, lu ngeen lal rek mu lalli ko. Ndax nee na yéen da ngeen fi indi, bëgg a indi yóbbu benn projet de loi sa ensemble, muy projet de loi bu góor jigéen ñi. Moom nag dina fi indi kuréel goo xam ne day xeex ak yéen ba du ngeen mën a yóbbu projet de loi boobu, ndax projet de loi boobu waruñu koo wotee.
Waaw.
Ndax nee na buñ ko wotee, nit mën naa en nit sax ne ko góor jigéen nga, ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi. Moo tax daal nee na boobu àndu si. Nit it mën naa tooñ nga jéñ ko kii daal, ndax amoon na benn kii koo xam ne doon xeex ak nit. Ñu yoxoo ko sàcc bañ jàpp ko dóor ko. Nee daal foofu la sukkandiku ba projet de loi boobu daal duñ ko wotee daal moom.
Ah waaw, baax na, en tout cas ñi ngi koy xaar. Waaw, Modou xam na, sëñ Modou xam naa ko baax, sama waaye la, daje nañ ci plateau yi ba tàyyi. Waaye ñi ngi koy xaar, combat bi Assane amuñ ci xarit de. Waaw, amuñ ci xarit, c'est-à-dire ay caaxaan mi ngi yem ci toog naan Sénégal kenn du fi jàllee loi góor jigéen pour lan au nom de quoi? C'est-à-dire bi ñu dugal loi bi, sëñ Modou fan la nekkoon? Mi ngi woon fii ci réew mi.
Sall fi nekkoon, ndax man ñi ma gis ñuy xaw a leem-leemal jamonoy Macky dañ see radicaloon.
Ah.
Waaw, waaye jamono ñi dañ si xaw a leem-leemal ndax xamuñu ba xam fan la gaa yi jëm.
Léegi lu tax jamonoy Macky Sall moom taxawulul woon kuréel googu wane ne bii loi kenn du ko fi jàllale? Lu tax mu xaar ba heure bii mu bëgg ko fee def?
Jamonoy Macky ku nekk dugal na projet de loi, mais ñëpp.
Te montant doon na dégg coow li.
Waaw, ñëpp dañ si àndoon.
Yëg na loi beeg yëpp, mu ne ca pat tey mu xaar ba heure bii. Bàyyi it ba élection yi passé boole ci. Xam nga lii bu ko waxoon avant élection yi day nekk débat.
Waaw.
Mu bàyyi ba élection yi passé.
Mais nee na yow la dégg, yow mii yaa ko wax. Xam nga yaa ko wax fii si plateau bi. Yow yaa ni kii bees bi li may xaar ci ñoom mooy ñu watee projet de loi bi, loolu yaa ngi koy xaar.
Bu ñuy pare Waaw.
Moom nag nee na waroo xaar loolu.
Ah waaw, loolu la ñuy xaar ñun de, ñoom la ñuy xaar ñu installé. Ñu fa gaat loi bi joxaat leen ko. Waaw, te man dama jàpp ne nag bu dee Ousmane Sonko tax mu di ko def, na Ousmane Sonko xam boppam bu baax, xam ne ñi koy yàq la ngi nii kon. Maa la ko wax, ku taxaw ci digg pénc mi engagé wu ne dinaa def nangam, ku wax ne ci yow la bokk taxaw ci digg pénc mi ne la sa kàddu gi doo ko fi defee, loolu mooy tamit teppi say wax ci digg pénc mi. Loolu mooy weddil sa kilifa, sa kilifa wax ba pare nga ne ko weddil sa wax ji ba mu set. Te man day déglu naa ko ci benn plateau mu ne man awma xalaat, lu Sonko wax laa wax. Fu Sonko nekk la, waaw, nee na fu Sonko nekk laa nekk, lu mu wax laa wax, ku ko bëgg mu bëgg la, ku ko bëggul sama yoon nekkul ci yow.
Sonko de moom waxut ni Sonko waxut.
Aw ma xalaat. Waaw, léegi nga ñëw fii Sonko ne man su ma yéegee loi yi ma njëkk criminalisé ci lay bokk, nga ne danaa taxaw temm pour mu dindi kàddoom googu. Ana ñaari wax yi lan la? C'est-à-dire dafa am ñoo xam ne nii man jàpp naa ne bu fekkee ñi ngi jàppale nguur gi it, man gëw ma ko. Parce que mu pour man jàppale président Diomaye ak Ousmane Sonko bokkul ci nga naan leen loi bi bu leen ko jàllale. Seen premier ennemi moo leen di wax loolu, ma wax la ko tey. Ñoom benn problème lañ mën a am ci nguur gi mooy ñu dellu ginnaaw ci li ñu waxoon ci loi bi. Loolu mooy fii ak 5 ans na leen leer na loi bi mooy seen opposant. C'est-à-dire loi bi dañ ko war a vider mu jeex, Assane, ñu ne ci leneen.
Mais est-ce que li ñuy teg mat na argument comme ça? Tey ji imam Babacar Sylla mën na maa tooñ wala ñu xeex mu gañe ma, ma dem tuumaal ko, ñu jàpp ko tëj ko si kaso bi, te imam taqewul laalewul, nee daal loolooy tax wóoru.
Loolu mooy respecté woo àttekat yi, respecté woo procureur, respecté woo sax ñiy tëgg loi bi. C'est-à-dire mel ni daal ay xar yu xamul dara ñooy xëy rek après ne waaw Assane góor jigéen la ma da rek rek ñu jàpp ko tëj ci kaso bi. Yow réew mi noonu lay doxee. Xanaa kon man su ma neexoon bu subaa ma jiiñ la sàcc, ñu jàppale tëj ci kaso bi. Loolu daa mën a nekk.
Dëgg, ah waaw, ndax sàcc, waaw.
Nit mën nga ko jiiñ góor jigéen, indi woy preuve ñu koy jàpp.
Ba pare nee na preuve yi mënuñ koo gis, nangam nangam. Gis nga ak ngóor jigéen.
Ndax ay yàmbaak yëpp dañ ko fi tere, ne mosoo gis nit jiiñ nit yàmba pour een ko rek wala xuloog moom jiiñ ko yàmba.
Déedéet.
Da ngay xaar ba am preuve yi la leer nañ.
Merci beaucoup. Boo fekkul yàmbaa ci moom, Mënoo fexe ban jàpp.
preuve. Kon nit, kon loolu bu dee lii Moom, bu dee lii mën nañ ko wote.
Loolu ay caaxaan la.
Bu dee da ngay bañ léegi ñu jiiñ ko nit.
Voilà.
Te doonu ko.
Ah.
Bu dee loolu
Ba pare ñun waxuñ sax ay affaire nit ku jigéene, baat bi xaw a lem-lemal wala ay cëram xaw a jigéene wala mu moddee. Ñun ñooñu suñ yoon nekkul ci ñoom. Ñooñu ay fal ay malformation la ñu am, yaakaar naa lañ koy waxee, maanaam dañu judd seeni cër xaw a am tuuti laggi-laggi, moo xam baat la wala leneen. Ak ngóor jigéen ki koy doon ci jamono bii laa wax de, ci agenda LGBT, du am lenn luy firndeel ne kii góor jigéen la. Day entraîné ba ceene, day takku ba dëgër, day am jabar, ami doom. Waaye lim bëgg nag mooy day takk góor ni moom def ko jabar. Sëñ bi wii musiba nu ko nit di xoole, te loolu moo am fépp. France gii, seen ministre des affaires étrangères mooy jëkkëru seen premier ministre. Ñuy ñoom ñaar di costume ba doon dugg toog ci, kenn ñemewu leen a xool ba ne ñii góor jigéen leen. Loolu ñoom ñu xam ko di ko doxal, nit ñi di xeex loolu mu leer ci seen bopp naññ, nga naan noo damay ragal ñu jiiñ ko koo xam ne ki taxaw ne man góor jigéen laa, man homosexuel laa, ku taxaw wax loolu, yow looy xaar pour mu tëdd góor? Moo ko wax, moo ne man homosexuel laa, ba pare di wut ay droit, def seen drapeau ni ñun ay góor jigéen leen. Mais Assane, ñooñu nëbbatuwuñ di. Ku former sa kuréel, wut sa drapeau ne ñun ay góor la ñuy wër di tëdd ak ñoom, na ngeen ñu wutal ay droit, nga naan noo wóorul parce que mën nañ koo jaawale. Kii loo ciy jaawale? Kii moo taxaw di waxal boppam. Moo tax ma jàpp ne ñii man doo xam lu leen animé daal, lan la, lan moo nekk ci ginnaaw, lan la.
Waaw, lan la jaaxal na, ndax Cheikh Omar Diagne ma yeewoo sa palais ba moom nee na dañ ko war a, dañ koy criminaliser loolu moom.
Loolu rek.
Sorteem bu mujj bii wax na ko, nee na loolu lu ñu war a def la.
Ba ma ko déggee ci Cheikh Omar Diagne dama cee kontaan ba partagé ko sama page Facebook.
Bu dee moom dana ko conseillé gars yi.
Waaw, Cheikh Omar man gëm naa ne loolu du ci am ñaari kàddu mukk. Lenn nag mooy mën a am gars yi ndëgg sërëx yi nii def naan waaw duñ ko criminaliser waaye nañ ko teg ay daan yu metti. Effectivement ñun loi biñ dugaloon daan yi moo diis mais yeggul ci crime. Su dee loolu la bëgg a codé te loolu juriste yi ñoo ko defoon. Ñun bi ñuy demandé criminalisation lañ bëgg. Mais Assane, ñun defuñu droit. Ñun xamuñu loi yi.
Waaw, ñoom nag ñoo xam.
Mais dañ ne nañ ko criminaliser parce que mbir mi crime la. Juriste yi ñu ko jox nag ñoom nga xam ne ñoo jàng droit, ñoo xam loi, ñoo xam ne muy tëddee ak li contexte bi laaj ak boo ko dugalee ñu bañ ko rejeter. Ñoo naan la bu ngeen bëggee loi bi efficace, daan yi mën na dem ba 10 ans. Xam nga crime 10 ans ba 20 ans la. Da ngeen ko jëlee 5 ans ba 10 ans. Doy na. Loi bi 5 ans ba 10 ans moo ci nekkoon. Yu mel noonu lañ ko def bon.
Alors de moom xoolaat texte yi rek kii ko loolu.
Daanaka ci début crime la nekk, mais njëriñu loi bi mooy.
Crime la.
Njëriñu loi bi mooy ubbi gi.
Crime la.
Waaw.
Tëj moom dafa metti.
Bon, tëj gi sax ñoom ba léegi ñi ngi ci wax naan ab góor jigéen kenn du ko tëj. Loolu sax maa ngi koy bàyyee ñi nga xam ne ñoom dañu xaw a mel ni
Non, xam nga dañ leen di kii, dañ leen di wutal ay gétt rek si biir ay gétt yeew leen ci yem tànk.
Waaw, gétt sax da nga boole ñaari xare ki ñett, waaye gétt yoo xam ne kenn du bokk ak sa morom. Ku ci nekk sa un mètre gris lañ lay defal, gris yu na fàng nga toog ci biir.
Buñ dee waxtaan nag ah sa añ ñëwagul yow.
Ah waaw, mais quand même di nga tal leneen loo xam ne doo fa nekk di layam layami. Assane, est-ce que xam nga am na réew yi sanctionné góor jigéen?
Ñoo ñoo ñàkk jom.
Mais am na réew yi tëj góor jigéen. Ah, am na réew yi tëj góor te amaguñ ci benn inconvénient. Mi ngi mel ni ñu ne la kii reykatu nit la, nga ne kenn du ko dugal kaso. Ñu ne la kii da doon
njaaloo, bu àggee day rey ñam dëkkandoo.
Da ngay jël say mesure yoo xam ne mën nga fexe ba am foo leen di def. Te sax gis nga Assane, bis bu sanction bi wéree ne am na.
Du doo jàpp kenn.
Kenn dootu ko defati.
Doo bala koy defee da nga génn Sénégal.
Seen problème dañ xam ne amu fi rek.
Waaw.
Gis nga bi ñu gisee ne terrain bi favorableul, dañoo tëb.
Dañoo tëb.
Waaye buñ gisee ne ubbeeku na pour ñëpp, dañuy ñëw daanu ci biir dëkk bi sonal nit ñi. Man dama jàpp ne lii nañ ko vider mu jeex, ñu nekk ci leneen. Loi bi ni ko nit ñi réyalee naan ku ko voté, loolu yeggu fa. Tubaab yi sëñ bi du ñu yàlla, du ñu yonent, du ñuy malaaka, ay nit lañu comme ñun.
Lay ndeysaan.
Ñoom ñoo ñu gën a soxla sax ko ñoom, xëy na dañ ñu gën a yeewu rek ci wàllu àddina.
Dëgg la.
Nañu voté loi bi te liggéey réew mi ne ci leneen, bàyyi ñi nga xam ne xamuñu sax fu lu ñu reeree démb.
Am na solo, Imaam Ababacar Sylla, lii la ñu indiloon askanu Sénégal te yaakaar naa ne njariñ kese la, dinañ ci mën a bàyyi xel.
Macha Allah.
Jërëjëf Serigne Assane, ñu ngi lay jaajëfal, jaajëfal waa Solution TV yëpp, jaajëfal Serigne Chouaïbou mi ñu nekkaloon ci xarala gi, jox leen dig daje semaine bi di ñëw incha allah.
Jërëjëf Serigne Fallou Goumbala, jërëjëf Soxna bu Diop, waaye jërëjëf ñeen ñi nga xam ne yéen a ngi ñu doon seetaan ba àllarba wala alxames.
Waaw, talaata baax na.
Ba talaata incha allah rabbi ak beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk incha allah. Maa ngi bokk ci émission ci ngeen bokk, màggaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd ci ngeen bokk. Kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di ci ngeen bokk. Nuy woo suñuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission ci ngeen bokk. Ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom islam wal xaya, maa ngi déglu ci ngeen bokk ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.
Man la ma numbe moo doo bàyyi ma cànjaay, maa ngi déglu émission si ngeen bokk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.